Daouda ñëwaat également ci fan yi ñu ngi ci tegoon loxo ci ñooñee, bokk na ci Gaynde Macky mi nga xam ne sax moom démb la ñu ko placé en position de garde à vue. Ci xibaar yi nga xam ne nag jot nañ ko te mu bàyyi ko ci Seneweb, mu di Gaynde Macky, Serigne Bada Kéemaan, Pape Mahawa Diouf, Lamine Daaro, Boy Dakar, ñoom ñoo jot nañ leen daal di déféré tey ci kanamu procureur bi. Tey ji nag nañ xam ñoom lan moo fas yéene doon seeni ëllëg, naam ndax dañ leen di bàyyi ñu dellu seen kër wala yoon dafay wéy di leen daal di tegandi loxo. Mu mel ni que Daouda, ñoom aussi yóbbu nañ leen ci kanamu procureur. Li ñu leen toppee nag lu ci bëri bokk na ci wàllum déclaration wala ay kaddu yoo xam ne jàpp nañ ne àndul ak worma. Pape Mahawa Diouf également ñu koy toppee lu jëm ci wàllum diffamation ak diffusion de fausses nouvelles.
Bon, yoon la, xam nga ne dossier dafa bëri, kenn ku ne ak li ñu koy toppee. Man bon, bi ma gisee yenn yi, dama ne bu nekkee ne le procureur dafa jóg ngir ñu matale lépp loo xam ne di kàddu gu ñaaw wala loo xam ne dañ koy yëkkati ci penc mi jaarul yoon, d'accord na. Parce que nag ji nga Bamba, dafa am loo xam ne mortadeloo nag réew mi. Moo di ay insulte, moo di dugg ci ay vie privée wu jàmbur, waaye di wax wax ju ñaaw. Te bu nekkee ne ñenn ñi ku mel ni Boy Dakar, parce que dañoo jàpp ne kàddu yi mu wax rafetul. Bu nekkee dañoo jàpp ne Lamine Daaru kàddu yi mu wax rafetul. Bu nekkee dañoo jàpp Bada Kéemaan kàddu yi mu wax rafetul. Bu nekkee dañoo jàpp kàddu yu ñuy wax ci genn Macky rafetul, ñoom ñëpp ñuy lijjanti seeni mbir, d'accord na. Pape Mao leneen la, moom it dafa wax loo xam ne tey waxal ko koo xam ne loolu ci wàllum politique la. Certes ñii ñëpp ñu ci ëpp ci wàllum politique la ñuy wax, mais ñenn ñi dañoo jóg nit ak nit di waxante wax ju ñaaw. Et man bu nekkee ne sanction dafay jóg, ñu boole ñëpp yet bi dalandoo seen kaw ngir saaga mën a jeex ci réew mi, d'accord na. Ak kum ci mënti doon, parce que nag il est temps mbirum baay ak yaay ak yow nii nga mel ak yaa def nangam ak lii nga defoon sa kër, sa dund bi nga nekkee xale nii nga meloon, bi nga nekkee mag nii nga meloon. Noo jàmbaar nag, am na yoo xam ne moom mënul continuer ci penc mi. Nit ku correct nga te ñëpp nga jox respect, mais tey boo joxee sa xalaat, est-ce que mérité na man ma wax la wax ju ñaaw? Pourquoi ci politique ñu bëgg see continuer wax wax ju ñaaw ci bépp côté?
Saaga, wax ju ñaaw.
Lan mooy suñu yoon ci vie privée wu jàmbur? Lan mooy suñu yoon ci nit ki fan la juddoo? Lan mooy suñu yoon ci kii kan mooy papam ak yaayam? Lan mooy suñu yoon ci kii dafa sëyoon tas na? Lan mooy suñu yoon ci kii nii la sëyee? Fan la ñu waxee politique mooy égal insulte ndey ak baay? Amul. Léegi nag man dama naan wàllum yoon wala nguur gi ñoo ci waroon liggéey liggéey bu am solo. Bamba, bi ñu ñëwee au pouvoir, mooy bi ñu ñëwee rek tak dañ nga waroon nettoyer. Di nga Bamba, penc mi foog ñu raxas ko quoi, foog ñu raxas ko. Raxas bi nag yoon moo ci warul caaxaan, parce que réew mi ku ne mën na maslaa, ku ne mën na wax wax ju rafet. Waaye bu nekkoon ne ku saaga yoon def liggéeyam, tey du ñu yegg si fi ni mel. Te man nag damaa jàpp ne mbir bi ni mel sax bu jaree tey ëllëg njiit gi fi ne génn mu ne bis ki ni tey ak koo mënti doon si réew mi, boo fi waxee nit lu ñaaw, yet bi day dal sa kaw, d'accord na. Bu jaree ñu fi def amaanum 500 000 nañ ko def, bu jaree ñu tëj fi nit un an kaso nañ ko def, parce que Bamba du respect. Ab leaderum politique ak ku mu mënti doon, mën nga wax ak moom lépp ba mu des ay insulte. Yaa doon génn ak diw, nii ngeen tëddee woon, loolu lan la amee ak politique?
Malheureusement askan wi ñooñu lañ gën a topp, Daouda.
Et bon, dañ ci am part de responsabilité.
C'est malheureux.
Man parce que da ngay gis ko woote live ne ngoon kaay leen ma yàq diw, Sénégalais yi dem toog may waaju notoriété gi tax mu mën a yàqee diw. Après ñu xayaat kooku bu ci xaroo wala mu feebar ci wala dara, naan ko ndeysaan diw da ngaa bon, te yéen ñëpp a bon.
Ñi ko yokk doole.
Ah, fii bu ñu demee ba si réew ab penc taxaw benn waaye taxaw ne diw kan mooy sa baay, manque respect mënut a weesu lool. Politique lay wax ak yow. Fii kan moo fi xam kuy papam? Bu dañ laa wax rek nga gëm.
Ñu baal ma si wax ji, exemple laa lay wax. Mais est-ce que penc mi mérité na lool? Ñëpp taxaw naan kay wax ñu lii, kay wax ñu ñaar. Tey bu yoon defoon liggéeyam, est-ce que loolu dinañ fi yegg si tey? Mais nag dafa am côté boo xam ne dañ leen yàgg wax wax ju ñaaw. Ji nga nag nit boo ko yóbboo ba si miir bi nar koo xoos, dafay fayu. Te ngir fayu ba ñu am, foog yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. En tout cas li ni mel, bu nekkee ne dañ ciy jub ngir lépp luy saaga, lépp luy wax ju ñaaw, lépp nit taxaw, parce que ji nga man moom man mënuma koo comprendre quoi, parce que man sama mentalité baax na. Mais Bamba, man li may wax ci Macky, ma gëm ne lii jaaru yoon, mais ban raison la mën a wax ba nit mën a toog ci commentaire ngay saaga nit ki? Parce que man nag defuma dara, Yàlla dina c'est pour.
D'habitude c'est des tonneaux vides ah.
Ah.
Kii saaga moom.
Mais des personnes yoo xam ne.
C'est l'argument.
Imaginer ci politique ànd ak ñoom xalaat, ñu jël seen numéro dugal ko ci groupe bu noonu lañ def làmmiñu. Akeere ñu jël seen numéro dugal ko ci groupe pour wax wax ju ñaaw, fayu day am. Xale yi dem jëli ji, ñenn ñi ñu dem jëli ji ay vidéo pornographique dugal ko fa.
Ci groupe bi.
Dina.
Débat bi fin kon ne seeraat noo fi ah voilà ah.
Mais lu tax? Parce que da ngaa topp nit ba mu sës, day fayu.
Ah mais xuloo moom lu ci yooyu aussi ay kii.
Mais ah déet.
Kii.
Mais exemple fa la xuloo moo warul am.
Ah daaw da.
Ah.
Xuloo moom ci yooyu aussi.
Ah bon, lenn la ñu jàng suñu jargon ne ah xuloo la rek, loo xamal sa morom waxal ko.
Lu ñaaw lu ne. Ah day da waar de réew yi de.
Ah maanaam si bépp côté ba même bàcc li nga wax ne Cheikh Bara dafa wax Badara nangam Bara Cheikh Badara Gadia nangam kii waajuram, yet bi daa war a dal si kaw. Jaarul yoon Bamba, dafa jaarul yoon. Ka nga faree Pastef, ka nga faree fee. Amul kenn ku war a yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg si deru nit.
Le mot, on doit rester intransigeant, Daouda, par rapport à ça.
Léegi nag loolu yoon rek la.
Oui.
Man de bu nekkee ne ñii ñëpp lañ nar a dajale, yet bi doo dal seen kaw ba ñëpp xam ne dal na seen kaw, parce que dañoo bëgg a xeex saaga ak wax ju ñaaw, man d'accord na. Bu jëree si man maa wax musiba, ñu jël ma def ma exemple, dóor ma ko ba ma sentir ne dóor nañ ma ba suba ba ku nar a saaga ñu ne la xoolal si Daouda Djigal la Z7, parce que ñoo ngi yàq ay vie. Mais am na koo xam ne papa mag yaayam ñëwul si penc mi. Xamul lu penc mi penc moo.
Malheureusement.
Dafay joxe xalaatam, mu am li mu gëm, yow nga am lu mu gëm, mais lan moo ci yoonam ba ngay saaga papam, saaga yaayam? Bu rapport waxee nangam ne kii bu demee dans les normes mandat de dépôt la wala bu ko cautionné, lan moo ci yoonu nit? Loolu li mu wax, loolu la yoon wax. Et da ngaa nangam taan nang pour lan, au nom de quoi? Léegi nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Man ne en tout cas réseaux sociaux yi li fi ne bëgg naa ñu nettoyer ñu ko de.
Mais la plupart ñu koy def aussi nekkuñu fi, Daouda. Loolu it je pense que bât blesse la ah.
Mais Non pas léegi nag.
Ñi wax ñu bëree bëri ñu ko Europe, xaw ma dañuy liggéey, xaw ma liggéeyuñu. Bu ngoonee ñu ne diw mooy kaa kaa ñu kaa.
Ah.
Après les Sénégalais topp leen di leen suivre, après ñu ne non, diw wax na nangam, tontuwante am si. Finalement je pense que.
Yow imagine ni ma koy waxee, ni ma koy waxee, sëyu jàmbur bu tas, ñun fii suñuy kër ñaata la fa sëy tas ah.
Waaw, chaque jour day sëy tas moom.
Eh dinañ waxante sëyu jàmbur bi ñuy dugg, est-ce que diw ak diw mi seen kër sëy bi tas, ndax nee nañ kii moo waroon def nangam, kii moo man mënul lii, wax nañ ko.
Am na ko si génn naan responsabilité wala xam nga ne responsabilité moom.
Non, xaw ma ndax comprendre ñi. Non, exemple laa la wax.
Non, xam naa léegi, ok.
Xanaa bu nekkoon ku tas ñu ne ko kii moo matalewul, kii matalewul, ñaari nit di sëy, suñu borom ne dafa ànd, suñu borom ne jeex na. Li gën a metti, yéen ngeen ne yéenay def procès wu sëy bi, fekke woo leen bi ñuy tëdd, fekkole bi ñu nekkee, nga naan kii matle naa matle woo. Yéen est-ce que matle ngeen bay tudd ki matle matlewul?
Mais ki doon sëy aussi génn nangoo wax.
Non, man ñooñu dugum ñoo jàpp si non moom.
aussi, Est-ce que Yàlla taxoon na mu koy def?
Man exemple dama lay wax, loolu waye di la, loolu moom waye di la, loolu nit ku waye di mooy def loolu, parce que fii ku nekk ak yaa ngi si bu gën a bon te bëggoo ku ko xam, Ku ne def nga musiba boo xam ne boo ko xam, maanaam ku ko xam boo ñàkkee fayda nag, nit ki di def musiba wala am lu ne léngam këram, waxu ko, ñëw ñëw woo la, yow nga ñàkk fayda di ñëw di leen expliquer, yow la de.
Je pense que
Parce que ñii toog ñëpp di wax ak yow, di dugg sa waxtaan, am nañ ko seen kër wala ñu koy dund, waxuñu ko. Léegi yow nag boo ko nangoo di wax, yow yaa ñàkk fayda. Bamba, am nga loo xam ne da nga koy dund seen kër, est-ce que ñàkk nga fayda ñëw man ak yow ne la kaa ñu waxtaan si? Man bu ma toogee di def procès boobu, yow nga ñëw si ànd ak man, man lan lay dund? Est-ce que te non, si c'est pour wax la ne ku ne am nga looy dund. Lu nit ko. Mais au nom de quoi? Parce que lii sénégalais di wax moom nga bëgg a gëm bay génn di wax, parce que sénégalais yi poussé nañ leen ci.
C'est malheureux ça.
Lenn rek ko mën a régler, nga lijjanti, teel a lijjanti TikTok bi ak réseaux sociaux yi. Bu nekkee cyber, da ngay yokk seen matériel si côté sécurité, yokk ko. Bu nekkee da ngay wut ay nit, yokk ko. Bu jaree amaan bi seer na, amaan bi metti. Ni ma koy waxee ci TikTok, réseau yi, noonu laa koy waxee ci IA bii, parce que léegi ñu defal la ak tubaab ànd ak yow dem wan ko kenn kër ga, ñu ne la Bamba ngi si lii mu bu xamul nag.
Ah. IA moom vraiment dañ ko xoolaat ah.
Déedéet, parce que ay xuloo la ñaaw, boo ca xefulee suba nit dina jël kenn simmi ko.
Gis naa gars yi defar ci mbaam teg si ni.
Waaw, fu ñu mënee jël ba sëriñ, teg sëriñ di akolaatante sëriñ. Pourtant li fi bëri xew na, am na ñoo xam ne naan am naa vidéo, am naa vidéo. Bu IA tooloon jamono googu, est-ce que duñu créer seen vidéo ah?
Dama defar ba mu baax de, ñu wasaare si réseaux sociaux yi.
Certes du dëgg, mais ku ko gis maanaam yàq nañ war may li, mais nguur gi nañ góorgóorlu waaye jug si IA bi ak yenn yi xew si réew mi.